Recevoir sunu xarit Lamine Seck, waajuram bu góor, àddina yëpp xam ko, mu musa nekk ci kanamu télé yi ak rajo yi, yàgg bégal Afrique, yàgg ñoo gunge, di Alaaji Mor Dior Seck.
Waaw Baye Cheikh, xanaa di ñaan rek technicien bi su mënee tàbbi ci les grands griots, dana nekk lu am solo. Mu couleur bés bi. Ndax bés bi fi nu jëm, dañoo bokk nag ci askanu mag yi nga xam ne mooy askanu ngéwal. Di Faramareen am ci cër bu rëy rëy rëy. Su ci mënee tàbbi nag dana nekk loo xam ne lii lu rëy lay doon. Waaye kii nu dalal daal, xam naa ne daal bàyyi bu yàlla baaxal moom la ko yàlla dénkoon. Ndax koo xam ne kii bu grand griot yooyu teewee, trésorier bi duñ ko jox kenn, yow la ñu koy jox, te géwal dafa bëgg xaalis.
C'est de yàlla.
Géwal ku mu jox xaalisam da dalay xool ba jikkoom doy la.
Da koy vérifier.
Kooku mooy Mor Dior Seck. Tey doomam ju baax ji nag, famille ba yépp dajaloo. Ne ko daal cër bu rëy bi joxuñu ko kenn, yow la ñu koy jox nga jiite Faramareen yi. Non, c'est pas petit.
Jiiteel askan bi.
Waaw, jiital askan bi, non, c'est pas petit.
Les grands griots mën nañu ko di xoolaale en même temps, parce que bu njëkkaan mag ñi dañ daan dajaloo di waxtaanee réew mi.
Waaw.
Te coow mësta am.
Dañ déedéet Baye Cheikh, ku dëngoo ñoo la jubale. Te ñoom amuñu woon complexe doomu aadama. Dama ne géwël bu am complexe nit, dañ la war a ber. Baye Cheikh, boo gisee dëgg waroo am complexe am ak ku mën a jëf. Alal du la gaar ci diggante nga def ci liñ ci war a def. Daraja du la may tamit nga war a jëf ci li nga war a jëf sa diggante li nga war a jëf ci loolu. Loolu moom yàlla may leen ko ci askan wi. Daraja boo mën a am, soo newul ci dëgg dañ lay xamal ne dañ la ko wax ci sentiment, xamal ne fii nga teg sa tànk du foofu. Soo amee wërsëg itam lu mu bari bari, wërsëg du leen not ba duñ la wax liñ la bëgg a wax. Ñoom daal dëgg boobu complexe moom yàlla dindi na ko ci ñoom.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, kon nag kooku nag dëgg-dëgg tey buñ ci jiitee sunu frère bu baax bi, loolu nekk na lu am solo Baye Cheikh.
El Hadj Mag ñaa ngi ñu commenté ko en même temps, comme amuñu temps pour teg ko ndax heure bi.
Eh Mbaye. Non, waaw kaane kenn moom Baye Cheikh.
Mag ñaa ngi Kani Samb, xale yi xamuñu ko.
Déedéet, ndeysaan Mamadou Mansour a ngi noonu ndeysaan.
Mansour bàyyi Sopar.
Ndeysaan mu ngoone taal.
Wallaay Kaane ngi di wax.
De kenn du moom Baye Cheikh.
En fait lii ci bu njëkkoon télévision nationale, équivalence yi ñuy def la maak yow ci télé bi.
Waaw, pello boobu nuy def Baye Cheikh.
Waaw. Man normalement ci ñii laa bokk.
Waaw oui, mais Baye kooku ki nag mooy Hadj Abdoulaye Naar.
Wallaay Ablaye Naar.
Mu dem fal Samba ak Khady Bey.
Mbokku jaag biram ngóor.
Kenn du moom.
Wallaay.
Ndaanaan lu mag loolu de. Moom rek moo jëf-jëf ju rëy Baye Cheikh.
Amad Ndiaye lalla.
Kii kooku mooy Ali Batou Mboub.
Wallaay bàyyi kuuna.
Waaw, ndaanaan lu maamu ak Saydex.
Bàyyi kuuna mbuub.
Ana sama Excidex moo ànd ak loolu.
Saydex.
Ali Bata.
Ndeysaan kii nag mooy Samba Jabare. Yàlla yàlla guddal fanam te may ko wér.
Wallaay yàlla yàlla guddal fanam moos. Wallaay wallaay dañ daan couleur bis.
Cey Baye Cheikh. Baye Cheikh ñii mbay bu nu masaana tabbi ba wàcc ak seen sañsi
Wallaay grand boubou yu rëy.
404 yi rang wala 504 yi te dañu yàgg ci valeur de.
Wallaay wallaay wallaay.
Kii nag dëgg-dëgg mooy Assane ma roxee
Wallaay. Asan ma jox ma roqee Samb. Yu ga xàcc ma jaxu leen a joor mbaar ak bir ma joor mbaar.
ak Birima Joor Mbaar.
Wallaay mbay. Oh, moo tee ñoo dàq xale yi rek toog suñu biir.
Xacc ma joxu maamam la ñu tax mu diggante loxoom diggante la Joor ak tubaab bi.
Wallaay yu ga xàcc ma jaxu.
Ndeysaan.
Lamine, loo wax ci loolu? Ñu ngi lay nuyu Seck.
Merci beaucoup Pape Cheikh. Maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm Mamadou Mbaye sama frère. Di gërëm vraiment ñi nekk ci plateau bi yëpp. Vraiment di am contentement bu rëy ci professionnalisme bi ma gis ci plateau bi ak esprit de partage bi ma gis. Collaboration bi ma gis ci seen cadre liggéey. Vraiment dafa nekk loo xam ni marqué na ma.
Jërëjëf.
Et vraiment dina ma di frappé na ma daal et puis dina ma topp daal.
Macha Allah.
Vraiment ma leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Vraiment maa ngi leen di déglu quoi.
Voilà, donc nga jiite askan wi di Faramareen. Ndax mën nga ñu présenter seen kuréel gi, yéen Faramareen yi?
Waa dëgg la, xam nga Marème dafa nekk dëkk bu mag, dëkk bu am tur, dëkk bu bari ndaanaan nag. Dëkk boo xam ni suñu benn maam bu ñuy wax Yuga Jaar yi bu moo nekkoon Mbul. Damel may ko suufu Marème. Bon, mu am ay meññite, sam papa ci la bokk, Mor Joor Xaar Mbay Majaaga yaayam ci la bokk. Coon Balago, Wali Seck, ñooñu ñëpp ci la ñu bokk. Marème dafa bari ndaanaan. Mamadou Mbaye Garmi sax bokk na ci askanu Marème.
Ah, kon maarey maamam.
Déedéet, parce que moom Man am naa ay bàjjen yoo xam ni moom ñoom ak Mamadou Mbaye Garmi ñoo bokk.
Waaw.
Ñu leen di tagge.
Ndax xaar may ma jaaga. Sama papa moo ko jox sagari njaam. Keroog ba aju na koy génne àddina, dafa ñëw laaj sagaru njaamam sat bu jox ko ak Fatou Mbow. Waaw, géwël yëpp benn bopp la.
Géwël yëpp benn bopp lañu. Donc Marène nekk askan wu rëy. Bon, le 2 février bii passé nag, waa Marène yëpp dajaloo ci pencu Marène. Ci njiitu, parce que Marène am na ku fa mag, muy Njombaan Seck. Ak Badara Seck ak chef de village bi moo Ndiaye Seck. Ñu dajaloo ci pencu Marène. Envoyé naa la vidéo bi. Bon, ñu fal ma comme président. Ni ma nag doxalal, parce que Marène nag am na tur. Mais vraiment par rapport ak village bi, vraiment defuñu fa lu méngoo ak turam fi mu àgg. Bon, man nag biñ ma falee automatique.
Fi tur bi àgg aussi, doguma la. Wally Seck joué na ci rôle bu am solo.
Bon, effectivement, Wally dem na fa, joué na fa.
Am na ñu koy wax sax xamuñu ni Marène ab dëkk la. Askan dafa soso.
Oui, am joué na ci Non, Wally joué na ci rôle bu am solo.
Mag ñi waa Marène lañu. Ah oui, ah oui.
Parce que c'est vrai que numéro yi dañuy toppante. Un moo jiitu, mais 10 aussi.
Day joué rôle.
Ndawul.
Ndawul. Donc Wally am na ci rôle bu am solo bu mu joué. D'ailleurs ci suñu gàmmu gi passé, def na geste bu ma neex. Parce que jël na oto yàpp ci nag mu jóge ba Dakar. Ak coono boobu yëpp mu indi ko ba pencu Marène. Loolu lu am solo la. Donc moom loolu la war a def. Parce que ci la bokk. Marène dafa rëy te Marène warul tumuranke, parce que ndaanaan yi fa bokk vraiment bu ñu sotee Marène moom Marène mel ni.
Bu ñu doon localiser dëkk ba fu mu nekk, yan dëkk la?
Bon, Marène mi ngi nekk, da ngay dem ba Ngaay Mexe.
Xam nga Ngaay.
Boo demee ba Ngaay nga tourné dem Pekes. Boo demee ba Pekes am na benn rang-rang moom ngay jël ba biir Marène.
Ba biir Marène.
Marène nag di dëkk bu mag. Vraiment fan yi passé nag mu am suñu benn frère bu nekk États-Unis bu tudd Badra Seck. Moom dafa ñëw indi déclic, parce que dafa ñëw rek woote ni nañu defar Marène. Man def naa ci nangam. Xam nga loolu dafa am solo. Parce que ndimbal nag da ca fekk loxol borom.
Borom, wallaay wallaay Seck.
Def naa ci nangam, man tamit ma xaacu ni ko def naa ci nangam.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu di dox. Donc Marène yi nekk ci diaspora beeg ñëpp ku nekk di ci def. Donc ba actuellement yaakaar nañu ni fii ak mois de juillet dinañu dem Marène ñu def benn, ñu teg def benn pose première pierre.
Bu ngeen di tabax bay pose première pierre.
Waaw, on a Waaw, am nañu projet.
Lan mooy objectif yi?
Parce que dañu fa bëgg juma, bëgg fa tamit ay logement yoo xam ni bu gàmmu amee bu ñu demee mën fa dal, mën fa dalal suñu ay invité ak yooyu. Parce que
Baax na tamit yéen ngeen dajaloo xëj na bëgg defar réew mi dëkk ba, oui. Mais est-ce que jéem ngeen contacter un peu les autorités, parce que après tout elles sont là pour ça?
Parfaitement, non, c'est que bon, man ñi ngi ma fal tout juste le 2 février passé. Donc.
Mooy première action yi ngeen di
Waaw, bon, amoon na sax ay action yoo xam ne ñi fi nekkoon ñu ngi ko doon def. Mais médiatiser wuñu ko woon. Donc man bi ñu ma falee depuis le 2 février ci laa commencé donc bëgg ko médiatiser. Pour que parce que comme Marène dafa yaatu, doomu Marène yëpp nag ma leen di woo pour ñu ñëw jàpp ci.
Voilà, parce que loolu moo sabab tey invitation bi ci télé bi ngir appel yi nga xam ne ni yaa ngi koy def pour doom.
Parce que Marène
Sama yëf la, sama yëf la, sama yëf la, macha Allah.
Xanaa rek di wax ne Baye Cheikh dafa tudd léegi ku baax di ma Sekk Thiam. Waaye nag dafa am cër boo xam ne bi daf ko doxal ci diggante doomu baay. Ndax bu jëlee cër ne daal sama frère bi kenn du ko yóbbu Màkka, maa ko yóbbu Màkka. Muy Lamine mi Lamine mi toog.
Seck.
Loolu te kii intellectuel la. Bokk di cadre ci Sonatel.
Sonatel.
Ba pare tubaarkàlla su dee jëf lii, mbokk tax.
Wallaay mbokk tax.
Bëgg mbokk mi, mbokk yi doon benn rek. Te mu doon ko tamit. Doon ko tamit te woy juróom. Kon Lamine, vraiment sa teewaay daal.
Macha Allah. Macha Allah.
Teewaay bu fort la ci.
Wallahi wallahi. Donc tey dañoo bëggoon rek nga présenté li nga xamante ni mooy Faramareen, askan wu mag boobu. Lii ci seen gàmmu gi la woon, di gàmmu gi passé. Xam naa daañu gën a yaatal waxtaan week sa taxawaay ak nii ñu la fale fileeg ay fan ci Ak El Hadj Man Mbaye Garmi ci Télévision Futurs Médias, ndax askan yëpp Sénégal la ñu bokk, te benn bu ne am nga cër ci Télévision Futurs Médias, ndax ñun ñooy miroir du Sénégal. Xeebuñu kenn, xeebuñu dara. Lu waaye am rek te muy yokk développement wu askan, nga xam ne askan wu développé Sénégal la laale, dinañ la recevoir ci émission bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Seck, et puis nga nuyul ñu Faramareen yëpp. Jërëjëf Seck.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Seck. Mu ngoog 10 heures.